Ngi noonu, xale bi Yaraax baa ngi noonu ndeysaan, pare na, sumeeku na, lay laaxe la laa yëkkati na loxo ba. Waaw, xoolal la mu def, def na demi flexion jogaat. Cey Moussa Ndoye, l'enfant chéri de Yaraax ndeysaan. Gars yi nee nañ ko affaire bi yow la, caatu Yaraax la àndal. Cey Moussa, l'enfant chéri de Yaraax a ngi noonu, taaliba Serigne Babacar baa ngi noonu ndeysaan, ma ngay def ay étirement, caatu Yaraax la àndal. Mais Fallou, noo gisee xale bi?
Non, man li ma gis nii musuma koo gis.
Cey lii.
Te caatu Yaraax la àndal de.
Caatu Yaraax la àndal ndeysaan, yor na ay keesu suukar. Woo jàmbaar a ngi noonu, le marabout du peuple la àndal ndeysaan, ay keesu suukar la yor. Caatu Yaraax a ngi noonu ndeysaan, Weuz Jàmbaar lay defal étirement. Weuz Ngom ndeysaan. Dafay jeu de jambe. Ayca coach. Mais lamb noo gisee Moussa Ndoye? Noo gisee Moussa Ndoye? Mais Moussa Ndoye mi ma gis, Moussa Ndoye mi ma gis mi ngi fi, parce que booy wax ak moom dalay déglu, booy wax ak moom dalay xool, damaa koy gis muy reetaan ndeysaan mbokk.
Mais vingt ans de Assane Ndiaye dootu fi am. Xale Bawol bi dafa mën bis. Dafa day waajal bis. Te bis di wa laaj yëpp da koy jox ak xam ba mu mat. Macha Allah, Assane, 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 Yàlla ko bis bi jik. Macha Allah, moom lu mu amul ci làmb dafa jotagul. Mais macha Allah, moom dara dara jomb ko ci làmb. Ndeysaan. Mais yow tamit sa ànd ak Assane, àndu ngor la, àndu nawle la. Assane ku la fonk la, ku la nawloo la, ku la bëgg la, ku la teg place la. Macha Allah, ndeysaan, man sa liggéey di ndaanaan ba nga xamante ni moom ngay woote.